Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di siyaare, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Mbokk mi day laaj ku ci am pàkk, maanaam terrain nga am, bëgg loo ko tabaxee. Lii boo ko defee tabax bi dina yegg si jàmm. Benn ñaareel gi, boo ko defee mbooleem luy xeetu yàq, moo xam rab la, moo xam seyaatiin la, moo xam jëfu nit ku bon, si kàttanu Yàlla moom du mën ci pàkk boobu dara, du mën ci terrain boobu dara. Ñaareel gi, bu la neexee mën nga ko def ci place booy liggéey. Bu jaree sax nga toj quatre coins yi def ko ci, jar na ko, na nga ko ci def. Waaye boo ko defee di nga ci gis tawfiix insha allahu taala. Ku am salon de coiffure wala ba ci salon de massage, foo ko def mbooloo dina fa am, jàmm dina fa am, tawfiix dina fa am ci kàttanu Yàlla. Nu ñu koy defee mooy da ngay bind raa, may jégul ci baat bi, ci làmmiñ bi da xaw a taq nag. Raa ngay bind, raa. Waaw kay, da nga koy bind 800 fois, 200 bu ne nga def ko ci quatre coins yi, benn coin 200, beneen coin 200, beneen coin 200, beneen coin 200, muy quatre coins. Digg bi nag nga fexe nga def ko, nga daa fay nga bind suuratul mulki benn yoon, daa koy def ci digg bi ci kàttan Yàlla. Boo noppee nga daa koy bàyyi noonu insha allahu taala. Bis boo ko def baax na nag insha allahu taala. Waaye foo ko def, bu dee sànc buy tàmbali la, dina am jàmm, dina am xéwal, dina am tawfiix insha allahu taala. Addiya maam Cheikh Ibra.